Waaye da ngay fexe ba yor sa loo xam ne boo ko ci sànnee mu tàkk ne mattee ci des. Loolu ñaanoon na ko. Wa maskana al irsaadi wa taalimi wa maskana al taswimi wa tafhim. Dal ne nag na nga fa na may Yàlla may na ko ba noppi, na nga ma fa defal barab yu bari yoo xam ne dañ fay taxawal julli juróom, saxal ko fa, saxal fa julli juróom ba noppi. Julli juróom daa am lu ci yóbbu nit, muy am ndox. Ndox ci la nit di jaar ci anam yi mu ci mën a jaare soo ko mën def julli juróom. Su noppee nag, na nga ma ko tegal dëkk bi ci loxo yu set wicc yoo xam ne ku gën a set loxo sa moroom nga ne kii, te nga indi fa xéewal yoo xam ne, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne ab dëkk day am yoon wu ci jëm, am jàbbu fa, am jàkk ji ñu jaamu Yàlla, am jàbbu fa nekk. Mu mel ne ñaanal ne ko ci barab boo xam ne dañu fay fag. Kon daal ci tënk ma gàttal ko noonu rek, dina ñaanaat ndigal am force bu gën yaatu ak bokk yi nga xam ne ñoo fi teew ñoom ñëpp, ñu mën koo yaatal na mu gën a yaatoo, wala ñu def ko ci ab nettalikaay. Bu ko defee fenn kenn ku ci nekk yóbbaale ko fu mu jëm ci ndigalu sëriñ bi. Maa ngi jégalu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Mu doonoon bis bu kenn dul fàtteeti, yeesalaat doxinu mag ñi, dundal yoon wi ci barab bii di Kajoor. Sëriñ bi itam laata muy génn Kébémer jaar na kër ambassadeur Pape Sayer Gueye, nemmeeku ko njaboot gi, seet itam Mahadul Azhar bu sëriñ Mouhamadou Mourtada Mbacke, soog a dellu si Touba. Ñu ñaan nag sëriñ Mouhamad Lamine Bara Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba mboolem li mu yéene ci liggéey Sëriñ Touba mu mottali ko.
Ko taalibe amoon na kër bu baax Njaaréem, mu daal di koy jox Sëriñ Tuubaa addiya. Sëriñ bi ni ko demal indi mboolem la nekk ca kër ga. Ñu def loola ba mu des ay mango yu fa newoon. Sëriñ bi ni ko ndax lépp ñëw na? Mun ko mango yi rek moo fa des de. Léegi mu ne ko Sëriñ Tuubaa ni ko Sëñ Fallu, boo demee loolu doomi Ndar yi wax ay morso nga def ko ko. Mu def ko ko indi ko. Ba mu ñëwee sëñ bi ni ko teg ko foofu. Laaj nag Sëriñ Fallu ni ko loo bëgg? Sëriñ Fallu ni ko xanaa sa mbir ak sa mbir di mel mbir. Sëriñ Tuubaa ni ko loolu defal nañ la ko. Mooy ñaari baaraam Sëñ Fallu yooyu muy tàllal. Daana wax ne bu ngeen ma noppee gis, noppee gis Sëñ Tuubaa, doomi Sëñ Bamba ngeen di gis. Ne loolu umpul kenn, ump nu nun taalibe yi, ump nu ñi bokkaloon Sëñ Tuubaa. Ne ba loolu wee nag mu ñëw Cheikh Mamadou Lamine Bara. Ne sa tur wi dafa am lu mu koy fàttali. Mooy baran bi waalidayhi suratu Mariama. Ne la muy firi mooy topp gu ànd ku dëgg te benn naa fekk nekku ca. Ne cosaan la muy baarun, muy baara ji rek. Ne topp googee nag moom ba mu ko saralee ca sa waajur ba mu jeex. Ne dafa topp képp ku bokkal Sëñ Tuubaa. Ne na nga topp woon Sëñ Fallu ba noppi koo gis.
Noonu nga toppe woon Sëriñ Abdou Lahad ak Sëriñ Abdul Xaadir ak Sëriñ Saaliw ba ca jotaay bii tey Cheikh Mamadou Lamine Bara. Ne ñu ngi ñaan rek liggéey yi nga tàmbali, nga tàmbali woon ko bu yàgg, yàgg ngaa liggéeyal Sëriñ Tuubaa, yow Cheikh Mamadou Lamine Bara. Ne xam nañ ni Sëriñ Tuubaa ñu bari xam na ni lu mu digle te mu wér te ñëpp xam ko mooy jumaay Tuubaa ji ak màggal gi. Te jumaay Tuubaa ji, yow Cheikh Mamadou Lamine Bara, am nga ci taxawaay. Ne fekk naa bi ñu ko ubbee 1963 ba ren 45 ans la. Li nga fi manqué ci ay àjjuma manis na koo lim. Te yaakaar naa jumaa bu ñu ko dee tabax jullee tax. Kon ba Sëriñ Tuubaa santaane loolu la santaane woon. Kon yaa nga ci ndigal Sëriñ Tuubaa loolee. Saa boo nëppul di julli ci jumaa ji, yaa nga Makka. Li nga aj ci yoonu Makka ne ñu bari xam na 43 yoon moom muy ak mu juróom-ñaari yoon, umra juróom-ñaari yoon. Loolu doy na sëkk ci lislaam. Kon ñu ngi lay bégee te di la dalal tey sant tey ñaan Yàlla yàggal la fi, wéral la, mu ànd ak ñun, ñu ànd ko ñun ñëpp ci barkeb Sëñ Tuubaa. Bi loolu jàllee, ñu ngi gërëm bokk yépp ñi fi teew, muy mbokk, muy mbusoobe, muy ñëpp. Di jiital ngërëm li nag Aatu Jaañ Hizbut Tarqiyyah, ndax jëfi Aatu Jaañ ci bis bi rëy na lool lool ci wàll yépp. Li ko firndeel mooy fii nu toog di wax. Ñu ngi ñaan nga ñaan leen Aatu Jaañ, Yàlla ak Sëriñ Tuubaa mi tax muy def mu fayal ko boppam. Ñu ngi gërëm nag bu baax, di la sant te bàyyi li des cant yi. Ñi nga xam dañ leen a jàppaloon ci bis bi, dañ leen a jàppaloon ci bis bi. Yow xam man xam naa leen, mais ñu lim leen, ay taalibe rek lañu yu fi ñëwoon. Loolu rek la ñuy bigee. Wasalaam.
Sëriñ Touba Cheikh Mamadou Lamine Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér lool, ak njabootu Sëriñ Touba gépp ak njabootu Cheikh Modou Fadal gépp. Sëriñ Moustapha, sëriñ bi, Sëriñ Touba moo gane si tey jii Sëriñ Mbusoobe. Loolu na ko taalibe bépp xamandoo. Sëriñ Mbusoobe ku ne xam na digganteem ak soxna Maam Jaaratullaahi, mooy lépp, moo soxna Jaaratullaahi ñoo bokk lépp. Sëriñ Tuubaa kon moo gane Sëriñ Mbusoobe bisu tey bii. Sëriñ Fallilu gane si Sëriñ Omar Buso bisu tey bii. Cheikh Mamadou Lamine Mbacké gane Sëriñ Moustapha ak njabootu Sëriñ Omar Buso gépp. Sëriñ baa ngi nuy bokk taalibe yépp, di leen jot cantam, di leen mas bu ci coono yi. Coono yi nag yu yomb masa wala, ndax sëriñam waajuram Cheikh Mamadou Fadal mos naa am ak màggal goo xam ne gii mbooloo mi naaju dafa tàng lool, mu ni maa ngi jéggulu mbooloo mi ci naaj bi ngeen taxaw, waaye koo xam ni bis bi naaj bi rek mooy sa naaju ëllëg, loolu yomb naa muñ. Kon nag sëriñ bi wax na ni Koo xam ne ngaa ñëwoon ci bis bi sëñ Moussa woote ànd ak njaboot sëñ Omar Bousso gii ñëw ci bis sëñ Touba bii, ku ci ne soo fi jógee dellu fa nga jóge woon, la nga yor ci looy ñaan wala looy mébét, bu ci xeeb dara, bul bàyyi dara, te xam ne lépp loo xam ne waaye mébét ne ko sëñ Touba dana ko def ni ñu ko bëgg. Sëriñ baa ngi gërëm ñëpp, di jottali nag sëñ Moustapha, sëñ Abdoulaye nga jottali ko nuyoom ci monsieur le gouverneur de la région de Louga ak autorité yi mu àndal yépp. Jottali ko am nuyoo itam ci monsieur l'ambassadeur Sayer Gueye ak Mamadou Lamine Thiam, questeur à l'Assemblée nationale. Ñoom ñoo fi tegal toogal taalibeem, xaritam, maître Abdoulaye Wade, président de la République Sénégal. Monsieur le gouverneur, sëriñ bi ne taxawaay bi rafet na lool, ndax autorité taxaw nañu, commandant brigade compagnie gendarmerie bu Louga, ñoom ñëpp ñëw nañu. Taxawaay bi rafet na lool. Bis bi sëñ bi xolam sedd na lool. Bis bi nag dama ba ngeen xam ni sëriñ bu soobe moom Sëriñ Touba moo sëñ bu soobe moo taxoon Sëriñ Touba taalif xasida gi ñu wax kaan axar, gi ñu wax kaan axar naa leen moom ni xasida boobu Sëriñ Fallu nee na Sëriñ Touba mos na ko moom magam ju baax ji Cheikh Modou Moustapha, ñoom ñaar Sëriñ Touba di ko jamoo ñoom baag si bay di jokkaloo yooyu ab xaasalaamil karimi samadi ala nabi wasilati muhammadi ala nabi wasilati muhammadi ab xaasalaamil karimi samadi. Nee na Sëriñ Touba dajale seen ñaari bopp yi am lu mu leen dee. Kon nag ka taxoon ñu woote bés ba mooy maami Sëriñ Moussa Bousso, te taxoon sëñ bi taalib xasida ga mooy maami sëñ Moussa Bousso, ñoom nii muy sëñ Bousso. Kon nag da ngeen xam ni bakaan ak alena moom mi ne ëmbale na lépp. Sëriñ baa ngi sant bokk bopp mi tàmbalee ko sëriñ Ndaam Atta, Sëriñ Basiiru moom sëñ Fallu ak njaboot sëñ Fallu gi ma àndal ñëpp, Sëriñ Fallu moom Cheikh Modou Awa Balla, sëriñ Cheikh Astou Faye ak sëriñ Xaadim Mbakke ak bokk yëpp. Mi ngi sant sëriñ Madické Seck ak sëriñ Matar Dramé ak bokk ci daje yëpp. Sëriñ bi nee na xolam sedd na, taxawaay bi rafet na lool. Sëriñ Moustapha, sëriñ bi nee na mi ngi sant cant goo xam ne gii am na fa mu tàmbale waaye mu fa mu yem. Nee na xam na ni la nga xam ne moom la sëriñ Touba doon digle ci sëñ Abdoulaye Bousso wax ko léegi, ci wax ni moom du sër du bàyyi kenn, du na jaay kenn. Lim am mooy lim am mooy ku ko doon mooy si lépp. Sëriñ Mamadou Lamine Mbacké, Sëriñ Touba mi ngi leen seedeel ne ay taalibe yu ngi yoo xam ne yu dëggul Sëriñ Touba ngeen. Loolu nag su la ko Sëriñ Touba seereele, loolu doy na sëkk, ndax nun murid yëpp ba ni gàddu yi fekk Sëriñ Touba ak taalibe rek moo taxoon na jóg. Sëriñ Touba baaxee nu laalal nu ci boppam. Kon sëriñ bi nee na mi ngi seere taalibe bi ngeen am seen diggante Sëriñ Touba. Mi ngi sant bokk boppam yi itam cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye fu mu yem, ndax ba mu fi nekkee léegi Sëriñ Touba te nekk boobu man sama wetu bopp maa ngi ñaan bokk mi fi daje nu bokk maase ñaaral ko jotaay bi yàgg lool, ni mu neexee nañ yàggee ba moom làq ngërëmal Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul, ndax ci yooyu yoon boobu la jaar. Ndax bi mu toogee dajale na bokk yi yëpp, waxtaan ak ñoom, wax leen ni leen fii ma nekk kenn ku ne ci yéen war mën a dem ba nekk. Kon nag damaa jiitu rek, waaye ñun ñëpp noo ko bokk. Kon nag loolu ñun ñëpp nañ ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi mu yàggu noo jiitu, ñu yàgg ci gannaawam. Sëriñ baa ngi sant taalibe bi yëpp, ndax taalibe yi rek yoo fi nekk. Bu dul woon taalibe yi sëriñ bi taalibe yi rek la am, ndax te njaareem sëñ Tuubaa mos naa woote, Na ma taalibe yi féete fii, bokk yi féete mi féete mu fii. Ba mu ko defee, Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul daal di wax ni bokk yi damaa bëgg ngeen taalibe yi, damaa bëgg ngeen fonkal ma bokk yi. Ñun taalibe yi nag fa doon ko yéene, mu ne bokk yi damaa bëgg ngeen fonkal ma taalibe yi ndax amul ñoom. Ba mu ko defee, Cheikh Ahmadou Fadal dafa bàyyi ko jotaay bi demoon dem ci taalibe. Kon nag ku Sëñ Tuubaa seeral am taalibe, loolu dana doonaa sant Yàlla. Sëriñ baa ngi leen di ñaanal aajo ju fay faju tey ëllëg, te ñu jox Sëñ Tuubaa nag suñu bopp te bañ caa téye dara, ngir Sëñ Tuubaa kat wàccoo nag nun moom. Ndax gannaaw wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko maat mahabbatil muxtaaru sayyiduna ubul maxaaniina wal ahliina wal walada. Loolu la jaayante woon ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dem ba jox Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dami wa ahli wa awlaadi alfidaa lahu abdan xadiman lahu muskaan li sanada. Kon nag nan Yàlla suñu borom xëccu taalibe nu doon taalibe Sëñ Tuubaa yoo xam ni saa boo xamante ne sunu taalibe dara mën na koo rax, Yàlla faatu fekk sëñ bi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu bàyyi leen ak sëñ Moustapha, ne dafa am kaddu yu mu leen di sànni. Mbooloo mi, sëñ Moustapha ne mi ngi leen di nuyu. Ne mi ngi nuyu Sëriñ Tuubaa Cheikh Mamadou Lamine Bara, xalifa général de Mouride. Ne te mu mat ko sëkk. Ne waxam du ci gudd ndax li waroon a wax jox na ko rakkam Sëriñ Abdoulaye mu wax ko, waaye munu cee bañ a ñàkk sànni kaddu. Ne li waroon a wax lépp porte-parole wax na ko, waaye dafa bég mbég moo xam ni ne munu maa ñàkk a yëkk sama kàddu man Sëriñ Moustapha de. Ne sant sama sëriñ bii. Ne la Seex Mat Fadal Mbakke waxoon ca Senghor ni bu leen ko piis, na ngeen ko di jàkk. Moom it bu leen ko piis. Ne moom it du ko piis. Ne mi ngi ko ni jàkk rek. Cheikh Modou Lamine Bara, sëñ Moussa ne du la piis, mi ngi la ni jàkk rek, jox la léppam. Ne léppam rek mu ngoog ak lu ne ci ginnaawam. Ne moom mii toog kat di sëñ Moustapha, ne xam na ne yow Mbakke yaay Sëriñ Tuuba. Ne moom day bu fekkoon ni ne dangaa dafa ñëwoon ci yow naa la Mbakke damaa bëgg a ñëw Kajoor. Ne fu mas a ñëw ci yow siyaare la rek. Ne xolam mi ngi ni jàkk rek ni war naa ñëw fii. Waaye ne musu la ko wax de. Waaye ne yow daal Mbakke ba nga ko waxee, ne man moom fa mu toog moom dafa yéemu. Ne mu ne ko Mbakke ndax man sañ na maa wax? Mu ne waaw, bisimilaay. Ne sëñ Omar waajuram waxoon na ko ci làmmiñam ni këram gi ci Kébémer, ne sëriñ Modou Moustapha moo fi ñëw ànd ak moom fa mu njëkkoon a nekk am suuf. Mu ni sëñ Omar day dangaa war a wut beneen barab. Sëñ Omar ni ko am na bu ma gis de, xanaa boo noppaloo ñu dem fa. Ñu ànd ba ñëw fii. Ne sëñ Modou Moustapha jublu penku, xool ñeenti xeble yépp, ne ah moom sëñ Moustapha Mbakke, ne ah kër sëñ Bamba ngi. Ne sëñ Modou Moustapha moo ko doon ci tànk boppam. Ne kooku di sëñ Touba di ko njëkk ni fii kër sëñ Touba, sa waajur bu baax wa wuutu ko di fi gane si waxtu wu ne. Ay kiimtaan yu bari di fi feeñ yoo xam ni ñu bari xam na ko, jërul mu di ko wax ba liggéeyam jeex. Cheikh Abdoulaye tournéem ci xalifa gi fii la woo Kajoor yëpp ñu fekk ko fi. Ne Cheikh Abdoulaye Lat Diall, ne sëñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacké moom jotuut a génn.
Waaye ku fa masaa dem mook sëñ Cheikhouna, mook magam sëñ Cheikhouna, bu masaa dem di gàmm ji dem tàggu ji ko, mun ko foofu de kër sëñ Bamba la. Kon nag bi nga dikkee di sëñ Tuubaa waxu la ko, nga ne ko dinaa la gane si waa Kajoor gépp, ànd ak ñi nga war a àndal ñëpp, muy say rak di kër Cheikh Modou Fadil, ñi nga wi say rak nga bokk ak ñoom sëñ Fallu, ànd ak itam say rak yi nga xam ni say rak yi nga xam ne maam Cerno Ibrahim moom la Sëriñ Tuubaa batale woon bi muy dem di liggéey bi nga xam ne li mu bëggoon lépp ci la ko am. Maam Cerno Ibrahim batale ko Cheikh Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadilu, nga ñëw jaar fa indaale leen. Ne loolu kon mel na ni mat na sëkk.
Mbokk jullit yi, ñu ngi leen ko waxee woon rek, muy waxtaan wi nga xam ne sëriñ bi waxoon na mu jiitu njëkk julli gi, moom lañu fas yéene ki nga xam ne moo ko war a def di Cheikh Ahmadou Rafahi Mbacké Ibnu Cheikh Mouhamadou Fadal, ñu maase diglu ko ci li nga xam ne moom la sëriñ bi waxoon te Muxaddamatul Xidma digtaloon leen ko, wax ne am na waxtaan woo xam ne war na fi am njëkk ñuy julli. Kon mu maase diglu sëriñ Ahmadou Rafahi, bismillah.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu ci turu Alxaaji Muhammadul Amin, moom mu di leen nuyu ci turu Seyxil Xadiim ak Seyxi Ahmada Bamba, di leen balu ak tey bal ñépp ak, di ndokkeel jullit yépp ak bokki taalibe yépp ci bis bii nga xam ne moo nu fi dajale di ak jaamu Yàlla. Muy ñaan suñu boroom ci barkeb Seexul Xadiim, suñu boroom nangu ko te fulal nu ko te laqal nu ko fu yàq du jekk. Sëriñ bi nag nee na ñu ngi sant Yàlla, di sant la Yàlla ñépp, ndax daje woon nañu fi daaw, ñaanoon ko fekke ren, may nañu ko. Di ko santaat itam, ndax am na ñu fi bokkaloon nekk daaw ñaan te Yàlla dogalut ñu fekke ko. Ñooñu ñëpp Yàlla leen Yàlla yërëm. Ñi nga xam ne itam fekke woon nañu ko, di ko santaat itam, ndax am na ñu ko fekke ni nun te taluñu ko. Muy ñaanaat suñu boroom nii ñu ko fekkee ren te tal ko, ñu fekkewaat ko ay ati at, te benn bu ci nekk di ànd ak tal ak man. Ci loolu nag la waxee ne nañ yëkkati ay kàddu yoo xam ne ñi fi nekk tey njabootu sëriñ bi ak ñi nga xam ne sëriñ bi da leen a jaboote, kenn ku ci nekk ci ñoom su delloo ca ñamu yilif te nangul ko seen kilifteef, mu jottali leen ko te galeen ca. Muy ñaari tomb. Benn bu jëkk bi mooy ku tudd daaw ba ren, xel dana dem ci at. Am at nag Fukki weer ak yaar la. Lu baree bari la te néew. Lu bari la ci koo xam ne dañ ko cay diggoon lu munta ñàkk, day yàgg ci moom lool. Waaye lu gàtt la itam ci koo xam ne dañ ko caa dig natt buñ ko ca war a teg, ne ko feeg fukki weer ak ñaar lay teg, lu gàtt la daal te gudd. Su ko defee sëriñ bi nee na mi ngi fàttali boppam, di fàttali mbokki jullit yépp ak mbokki taalibe murid yi nga xam ne sëñ bi leen a digal. Lim leen digal nag mooy la Yàlla digaloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko na ko digle, mooy la Sëriñ Tuubaa daan digle, muy sax ci jaamu Yàlla ak liggéey. Jaamu Yàlla gi nag bu ñu waxee, bu ñu ko dee lim, danañ ci limaale boo xam ne fukki weer ak jaar yu nekk la ko ab jullit di taxawe bu sartee dajee ca moom, ñu di ko wax az-zakaatu. Danañ ci waxtaan tuuti, ñaaxe ci ba kenn ku ci nekk fa mu jëm mu yóbbaale ko fa, xamle ñam yilif te ñu nangul ko ko nan la asaka toll ak lu muy jëriñ. La ca topp muy dëkk bii nga xam ne amuñu lu dul moom, muy Tuubaa. Ñu waxtaan ci tuuti ci ana nu fi ab jullit war a tooge, nan la fi ab jullit war a tooge ba yi nga xam ne dañu koy dégg yépp muy xew ci dëkk bi ci yoo xam ne yu wuute la ak yu sëriñ bi digle. Suñu noppee kenn ku ci nekk mën caa yóbbulu loo xam ne ëllëg bi si biir tam moom dana xam fu muy teg tànkam, ñam ko war a waxal tam dana xam fa mu leen di joxe ñu war faa teg seen tànk. Ndax dañoo seetlu ne dañuy faral di wax ne ku def nangam rek nañu ko génne dëkk bi, te bu ñu déggee yi nga xam ne noonu Sëriñ Tuubaa jëfandikoo bind ko teg bi muy samp dëkk bi, xaw naa woote tuuti ak loola. Daf koo defoon muy dëkk boo xam ne fu way jógee ak nu mën a mel su ñëwee bala ñu koy génne ngir lu mu fi def ñu fexe ba mu jub kocc mel ni waa dëkk bi ak ni ñu fi war a nekk. Mu mel ne nag ñaari tomb la, kon dama koy tënk, nañ na ko tënk ci ab diir. Bi ma jëkkoon a wax mooy asaka te waxtam jot. Mu mel ne asaka benn la ci ponki lislaam yi nga xam ne suñu boroom moo ko gàll ci loosu jullit yi, ndax moo waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko benn bi mooy asaka. Mu ñu xam ne asaka suñu boroom daf ko boole ci benn ci juróom yi nga xam ne sago nekkatut ci ku dugg ci lislaam mu bañ koo jëfe, ndax lislaam kum neex mën ngaa dugg, waaye du kum neex génn nag, te boo ci xasee ba nekk lépp ngay jël. Mu mel ne ak am soloom tax na suñu boroom boole na ko ak julli lu jege 80 aaya ak ñaar yoo xam ne saa bu tuddee julli tudd asaka. Loolu kon tegtala na ñor gu mu ñor suñu boroom, ñu war ko caa taxawee bu baax a baax a baax. Bu ñu delloo ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dinañ gis xadis boo xam ne jamaa ñoo ko solo jële ko ci Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy yónni Maas ibnu Jabal Yaman ci atum fukkeel ma ca gàddaay ga, daf koo wax ne ko maa ngi lay yabal ci nit ñoo xam ne doonuñu ay naxa-naxa, ñu mën a jàng lañ, ñu am xam-xam lañ, na nga xam nooy waxe ak ñoom. Waaye soo demee na nga leen njëkk xamal ne ki nga xam ne moom la ñu war a jaamu muy Yàlla, mel ni mi war a jaamu mooy kan. Xamal leen ne itam man mii Yàlla ma yónni. Suñ ko nangoo nga xamal leen ne Yàlla ci boppam faratal na ci seen kaw, ginnaaw nangu nañ juróomi julli bis bu set, mooy guddi bëccëg. Suñu ko nangoo nga xamal leen ne itam Yàlla teg na ci seenu loos loo xam ne ku ca am alal dañ ko war a génne ci sa alal, delloo ko ci ñan, delloo ko ci ñi nga xam ne seen loxo jotul seen gannaaw bu baax. Suñu ko nangoo la ca des ci seen alal ak seeni am-am lépp ñoo ko moom, te nga wattandiku jàll fa la suñu borom yam loo. Beneen xadis tam boo xam ne Sidna Ali lañ ko jële, at-Tabaraani moo ko solo. Mu ne Sidna Ali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla moo gàll ci loosu ñu am alal ji jullit yi, gàll na ci seenu loos lu doy sëkk, jox na leen lu doy sëkk loo xam ne mën nañ caa dimbale seeni néew doole ba kenn du leen yërëm ku ci bokk ci ñoom. Mu dellu ci teg ne boo gisee ñi nga xam ne seen loxo jotul gën seen gannaaw ci biir jullit yi, seen coono la leen ko teg mooy ñi leen war a jox ñu leen joxut, rawatina asaka. Mu mel ni nag asaka moomu di ko Yàlla di sant Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu di ko sant jullit yi, amutoon lenn luñ ca sant nit ki lu may génne ko rek. Bay waaye bañ demee ba xam ko nag ca atum ñaareel ma ca gàddaay ga, ci li gën a siiw lañ ko soog a natt lenn lu ci nekk nu muy toll. Mu mel ne asaka nag bu ñu ko waxee tudd 12 weer aj muy at, xel dana dem ci mbay. Mbay moomu ak lu dul mbay, suñu boroom waxoon na ci, xam na ne lim leen teg nit ñi mën nañ ko, ndax kenn ku ci nekk la muy yëngu wax na ak ñoom lay woo xam ne wan na leen lu tax ñu xam ne lim leen teg mën nañ ko. Ndax bu dee ab baykat, Yàlla moo ko waxoon ci Alxuraanul karim, santaane asaka mooy ki nga xam ne moo wàcce ndox mu jóge ci asamaan si, ngeen bay ci loo xam ne boo ko sexee day saf suukar, ak leneen loo xam ne boo ko sexee day wax xat, mu bokk ci kéemaane suñu borom bi. Mu mel ne ci biir man-man yi nit ñi man mën nañoo fexe ba génn am ndox ci suuf, mën a fexe ba dawal ak dex muy daw. Waaye nag suñu borom yeeyaat lan ci ne leen bu ngeen wutee am ndox tam ba sotti ko ci kaw suuf si, suñu borom mi leen sant ngeen gën a asaka mooy ki nga xam ne moom moo koy saxal. Ndax la ngeen cay man mooy sànni tooba, sànni ko ci tooba bi rek, xamu leen daa jaaxaar, xamu leen daa tëdd wet, xamu leen dafa defeenu, waaye moom la ca war mooy def ko ci suuf rek, bàyyi ko ak loxoom, la ca des moo ko cay def. Kon saxal gi mu koy saxal yey na ci ñëpp ci ne moom rek mooy ki nga xam ne am na lool ci loxoom la nekk, te kattanam ak sañ-sañam yi mu fenn tax na bu santaanee warees na caa gaaw jëm. Mu mel ne nag aaya bi ma jàng léegi mooy huwa alladi anzala min as-samaa'i maa'an lakum minhu sharaabun wa minhu shajarun fiihi tuziimuun yunbitu lakum bihi zar'a wa-zaytuuna wan-naxiila wal-a'naab wa min kulli thamaraat inna fi dhalika la aayatan li qawmin yatafakkaruun. Tafakkur boobu yi nag Cheikhul Xadim mi nga xam ne moom lañu yaakaar leeral nañu tafakkur mooy lan. Boo demee ci téereem bi nga xam ne moo di Masaalikul Jinaan, ci di ko tàmbalee bayitu 409, ma nga cay wax naan di xalaat suñu borom ak xéewal yi mu la defal ak li ñu la mënoon teg te tegu la ko. Bu dee gànjar am na, bu dee gànjar la mooy gànjar gi gën a kawe ci gànjar gi. Ndax kat toog di xalam li la suñu borom defal ba bu la santee nga xam ne sañ na laa sant, nee na dara wutalewu ko ak seetu boo xam ne da nga koo teg ci sa kër bala ngaa génn xool na nga ca mel ba xam nga génn wala déet. Teg ca ne xalaat bi di xalaat xéewal ko suñu borom defal bu ko santee xam ne sañ na ko, day wan nit ki yu bari yu mu war a def, di ko wane tam yu baree yoo xam ne da ko war a moytu. Ndax nee na tafakkur mooy melokaan ku bëgg a àgg ci Yàlla. Dellu ne jële na ci ñu mu wóor te ñoo kenn du leen gën a wóor, mu ne toog di xalaat xéewal yi la suñu borom defal moo gën jaamu Yàlla jamono jëpp te anut ak xalaat li sa suñu borom defal. Am benn ay bu ko jiitu boo xam ne Sidna Ibrahima moo doon naan Yàlla ne ko kat fii nga ma yabal di ma fi wooloo nit ñi, barab la boo xam ne amul mbay amul dara. Aaya boobee lam daanoo mooy na nga leen defal ci suuf si loo xam ne dañ koy xéewloo ba bu ëllëgee si biir ñu mën laa sant. Cant boobu itam Sëriñ Tuubaa mi ñuy wax ci Masaalikul Jinaan ci li ko tàmbalee ci bayitu 1362, naan dëgg-dëgg sant Yàlla nag mooy wan Yàlla ne ko li nga ma defal xam naa ko. Tekkiwul ne Yàlla da ko gisut, waaye nga wan ko ñi nga xam ne dañu ko doon ñaan ni yow te jàppandeeku leen nam la jàppandee. Ma tënk ko foofu muy wàllu mbay mi. Mu dellu ci teg benn aaya boo xam ne daf ne ñi bayut itam lépp xam naa ne
عليه وآله وصحبه سلام الانتقام.
moo xam muy ab ouvrier wala ab journaliste, kenn ku ci nekk yaa ngi ñaan suñu borom loo xam ne dalay wóor na le lii nga man moo la ko mën a. Kon bokk su ne la jëlal ci sa alal ji nga ama ko suuf jox ko ñi nga xam ne ñoom laa la ko jox loo, day daal di nekk loo xam ne loolu xam ne loo man la. Kon sago nekkut ci di ca niig niigal wala dara. Mu mel ne nag am na xupp gu rëy gum xupp koo xam ne da ko man ba noppi gàntu. Boo demee ci Alxuraan da nga ci fekk aaya bi mu wax ne ñi nga xam ne Yàlla da leen a jox lu ne gàññ gàññaaral ñu denc ko te duñ ca def dara lu jëm ci yoonu Yàlla, bis dana ñëw danañu leen toogloo foo xam ne du toogaayu kese, fu tàng jër lay doon, foo xam ne xet bu nit bañ a noyyi moo fay nekk, lu mu bañ a séen ci bëtam moo, lu mu bañoon a xool ci bëtam moo fay nekk, lu mu bañoon a yëg ci ay yëg yu metti moom la fay yëg, yu mel ni ñuy tànqal nit ñi yëpp seen kër yi, ay ngootoot ak ay yoog lépp moo fay nekk, dañu ko wit boole kooku ñu jéng tànkam yi, doxale jéng ba ca gannaaw loxo ya, boole ko tànk ya takk sa ndàmtal ko, di ko wax nag, di ko jox nag ndox mu tàng jër mu di ko naan mu saf sap xorom, naa ko nag lii mooy la nga doon denc te bañoon caa defi santaan suñu borom. Mu ne mu di tegaat ci benn aaya ne am nañu jort ne lii leen Yàlla jox ci ay xéewal dañ koo gënee seeni moroom wala dañ leen ëpp ay pexe. Mu ne déedéet, suñu xamoon la leen cay fekk ëllëg ci kaw defuñ ci santaan suñu borom bi, duñ jàpp ne lu leen Yàlla baaxee la, waaye lu ñu fàggul seen bopp lay doon. Ndax bu ëllëgee ni mu leen di dikke mooy dañ leen koy jalal mu wër leen, daj leen kapp ba duñ am jaar fuñ génn, jaar am fuñ jaar, am fuñ jaar génn. Ab xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo xam ne boo demee ci Sahihul Buxaari ak Muslim da nga ko ci fekk, ñu jële ko ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ne képp koo xam ne Yàlla da koo jox alal te génnewu ca asaka, bu yowmal xiyaamee alal jëpp dañ koy soppi jaani ñangoor joo xam ne daa bari dangaar bari dangaar ba nga xam ne amul kawar, bëtam yi fu mu toll di génne am ndox ndax dangaar ju bari. Su ko defee ñu boole ko moom laxas ko ko ba mu daj kapp. Jaan joojee nag nettali ma kenn, jël ñaari làmmiñam yooyee mu yor yami faagagale nit ñi di ko dugal ci bakkani waa joojee muy génne ci digg gannaawam nga, mu naa ko ana maaluka ana kanzuk. Daal cee teg aaya boobu: laa yaxsibanna alladina yabxaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa xayran lahum bal huwa sharrun lahum sa yutawaquuna ma baxilu bihi yawma alqiyaama. Mu teg ca beneen xadis boo xam ne da cee tënk juróomi yëf yoo xam ne daf ne saa bu jamono àggee foofu yi ku ca bokk gutoon yow Yàlla la ca la musal, waaye mën naa yàq lu bari. Juróom yooyee ba ca jiitu mooy daf ne su ngeen demee ba gis xadis boobu Ibnu Maaja moo ko nettali, al Bayhaqi, al Bazzar jële ko ci Abdullah Ibnu Umar, mu ne yaa ma'sharal muhajirin, am na juróomi ngi nii yoo xam ne saa bu ngeen gisee jamono ku ci bokkutoon Yàlla na la ci Yàlla musal. Jamono bu ngeen demee ba gis rëcc-rëcc yi nga xam ne day am muy jaxasoo boo xam ne jarul fa mu war a jaar, bu ngeen ko gisee ci jamono ba nëbbatuñ ko, Yàlla dana wàcce jàngoro joo xam ne seeni maam xamu ko woon te kenn du ko mën a faj. Ñaareel ba mooy ñi nga xam ne dañoo féete ci yaxantu, suñ demee ba buñ lay nattal dañ koy daaneel, dañuy jël lu bari, suñ lay nattal yow wàññi ko. Nee na saa boo ko gisee jamono na ngeen séentu ñàkk guy ñëw, ñàkk guy ñëw ak coono yoo xam ne buñ jógee daal ca la ci des, ak buur bu jeng, buur bu jeng boo xam ne mooy jiitu te fa mu jëm ak nit ñi ndox nekk fa. Ñetteel bi mooy mu ne ñiy liggéey itam saa bu ñu demee ba génneetuñ asaka dañ ko war a génnee duutu taw. Li tax muy taw daal xëy na xanaa mooy bàyyi may ñu am ñax muy lekk, waaye nit ñi taxatu ko di taw. Kon foofu am solo gu asaka amaat solo feeñaat na fa. Ñeenteel ba mu ne nit ñi itam li nga xam ne dañ koo dëlante ak suñu borom ne danañu ko def, saa boo xamante ne dindi nañ ci lu ton rafetal xëy ni Yàlla dana leen booleeg noon boo xam ne da leen di ëpp doole fuuf, luñ am mu ñu jël ko ci seen loxo te duñ ci mën dara. Juróomeel ba mooy ñi nga xam ne tam ñoo leen di àtte, moo leen di ñi nga xam ne ñoo ne ci seen kanam di leen àtte, jamono bu ñu leen waxutul Yàlla nee na, yonent bi nee na, Sëriñ Tuubaa nee na, na ngeen xam ne fitna dina tàmbali joo xam ne kenn xamut fu muy yem, mooy ab rayante bu metti, Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Kon ma tënk ko rek ñëw ci ponkum ñaareel bi. Kon ci war may dëkk bi nag, bu ñu bëggee xam am na nu ñu war a dëkk bi ak nu ñu fi dëkk, day mel ne yi nga xam ne moom la ñenn ñi di laaj ku jëm ci ab dëkkam, ñu di ko tuddee tasir ak duxul visa. Dañ ne su fekkoon ne fenn jar na ko, mu mel ne ñii Sëriñ Tuubaa rëddee Tuubaa ak lim ci wax day mel ne moo koy jar, ndax xasiidam googu mu tuddee Matlabul Fawzayni ma nga cay tàmbali naan: maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne mu tedd mi nga xam ne moo ma xéewale ba sama soxla du dara lu dul teg sama tànk ci nangam faratal nangam sunna. Maa ngi di ko sant Yàlla moom mi nga xam ne itam moo ma wommat ba dugal ma ci dëkk boo xam ne lu ma naroon a am ci gàllankoor feneen ci dox diggante farata ak sunna dana ko fa amee. Daan ne dëkk boobu yi day ci laa amee taxliya. Taxliya rek ku cay dem day jaar ci taxliya, day bàyyi mboolem yi suñu borom sant tere ba dutu xam fu mu féete, daal di nag mel ni ndox mu safoon xorom daal, ñu dindi xorom sama doon ndox mu neex léegi taxliya ko. Waaye boo gisee fi mu tàmbalee bayit bi wax ji, da ngay xam ne du dëkk boo xam ne dëkk bu dëkk rek la comme dëkk yi, ndax bu ñu demee ci alfiqh wal islaam yi danañ ca gis ne bokk na ci sart yi tax julli wér taxaw ci barab bu laab, bokk na ci sart yi tax julli wér. Mu mel ne nag kon koo xam ne ab taalibe la, doon ab jullitoon, doon ab taalibe boole ca bëgg fu mu jaamoo Yàlla, bëgg pakk bu laab, Yàlla dimbale woon na ko ci ku mel ne Tuubaa, ndax ma nga cay wax ne dëkk baa ngi nii, maa ngi koy soog a sanc ay wit mel mu mel ni witnde wu xaw a doyadi, waaye suñ demee ba nga xamante ne ñi ngi koy lotisi di ko wutal ay mbedd ak pénc, Yàlla nañ ko Yàlla ña koy liggéey Yàlla nañ doon ñu ragal Yàlla ba bàyyiwaale xel ca mbedd ya ak kër ya, jubale ko xibla ba nga xam ne saa bu neexee Yàlla sala Yàlla fa laay boo taxee jubla xibla. Wa amiran ni bi tuqaa wa nuuri wa zuhdi wal wara'i fi duhur, sàmmonte ceeg ñu ragal Yàlla te xam ba bu ñuy natt mbedd yi ak kër yi, kër gu ci nekk dañ koy xiblaal ba fu la julli fekk doo laaj ana fa xibla féete. La ca topp mooy su dëkk ba amee ba amee mbedd ki pénc ak lépp, na doon daara ju ñuy jàngalee, ndax am na lu ma fa suñu borom may loo xam ne ku ca war a dem mënoo ñàkk jaar ci daara. Na doon itam bu daara ja amee ba sont bu baax a baax, barab boo xam ne moo di al fikra lay doon, fikra ba mu doon wax ni mu toll ci suñu borom ak tafahum, lépp loo xam ne dañ la ko jàngaloon rek njàng noonu rek njàng boo ñëwee fii na nga fi fekk ay kàngam yoo xam ne loo ci.